Ahmad, ndax xam nga ni boo deewee sa alal doo ko yóbbaale sa bàmmeel de? Si si, xam naa ko kay, mais nan laay def ba sama alal di ma fekk sama bàmmeel? Da ngay def sadaxa jaariya, maanaam sarax bu dul dagg. Xanaa xamoo benn boo xamante ne nii mën naa fa dugal sama alal? Sëñ Xaadim Njaay Rachid taxawal na institut bu mag boo xamante ne nii jullit ñi ñoo ko moom, maanaam waqfu la ngir doomu jullit ñi mokkal alquran bëgg a yeggale seen jàngum diine. Institut bi nag li koy taxawal mooy 200 millions. Bu ñu amee 10 000 personnes, kenn ku nekk joxe 20 000 francs, institut bi dafay mat. Loolu tamit terewul képp koo xamante ne ni bëgg nga see dugal sab dërëm wala sab ñaar dërëm, mën nga koo dugal, moo xam Wave wala Orange Money, nga jaarale ko ci numéro bi 78 660 56 38 ci turu Mame Bousso. Bu dee Ria wala Western Union wala MoneyGram, mën nga ko jaarale ci numéro bi tamit muy 78 389 36 32 ci turu Xaadim Njaay.
Lam moom mi nga xam ne mooy ndaw lim yónni woon ci nun, wàcce ci moom alquran, mu nekk ci àddina di ko jàngale, di ko leeral ba nim xëyee wuyu jee boroomam subhanahu wa taala. Noo ngi jéem ci taxawaay bi ak yeneen i taxawaay leeral yenn nati saar yoo xam ne ñu baree bari ci jullit ñi mokkal nañ ko, ñu baree bari miin nañ ko ci ak dégg buñ ko mokkalul itam. Muy saar yoo xam ne guddut ci seeni laaya, waaye la mu làmboo ak la mu wundu lu rëy la loo xam ne jullit bu nekk da ko war a xam. Saar wiñ bëgg a leeral tey jii moom ak weneen saar woo xam ne bu nu fi Yàlla saa borom bàyyee danañ ko leeralaale, muy Lixlaas. Ñoom ñaar ñoo taxaw taxawaayu laa ilaha illallah ji nga xam ne ci la ñuy dugg ci lislaam, ci la ñuy saxe ci lislaam. Saar wi di sóoratul kaafiruun, saar la woo xam ne ma nga wàcc Makka. Moom ak Lixlaas dañ leen di wooye albara ataani. Ku bëgg a dañtalu, ku bëgg a fóotu ba set wicc ci lii nga xam ne mooy ak bokkaale Yàlla ko kéefar, faw da ngay fas, faw da ngay gëm li ñaari saar yooyu làmboo. Ndax ñaari saar yooyu seen wëppa mooy wéetal Yàlla subhanahu wa taala, te wéetal Yàlla la ñuy wooye alfiqhul akbar. Nga xam ne su dee ne yow sa alliwoo soriwut ci lislaam ci xam atte yu yaatoo yaatu, waaye teewut li nga xam ne mooy wéetal Yàlla mi ngi ci sa xol bi rek, day mel ne du la teemu ci ëllëg yowmal qiyaam. Saar wi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana ko jàng lu bari, di ko jàng itam ci ay warab yu wuute. Xam ngeen ne ñaar rakkaay fajar yooyu nga xam ne yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam daa wax ne moo gën àddina ak li ci biir. Rakka bu njëkk ba saar wi la ci daan jàng, rakka bu ñaareel mu jàng ci Lixlaas. Loolu day tolloog ubbee bis bi laa ilaha illa allah. Léeg-léeg itam daana jàng xuulu amanna billahi ga nekk Baqara ca rakka bu njëkk ba, rakka bu ñaareel ba mu jàng ci qul yaa ahlal kitaabi taalaw ila kalima. Boo xoolee ñaari maanaa yooyu itam, bee day saxal, bee day dàq, muy tolloo ak laa ilaha illa allah. Daana ko jàng itam bu ma saana wër kaaba gi ba sottal, taxaw ca maqaam Ibrahima di julli ñaar rakka, sax na ne ñaari saar yi la ci daan jàng. Ay saar la yoo xam ne saar yu bari ay tur la, des na ko wooye almuqashqisha, muy saar woo xam ne daf lay yëlëb ba nga teqalikoog li nga xam ne mooy pëndu bokkaale borom bi subhanahu wa taala. Des na ko wooye suratul ibada, muy saar woo xam ne day mel ne ak jaamu Yàlla la ci borom bi di saxal. Des na ko wooye itam alkaafiruuna, te moom la gën a siiwe. Jote gim joteeg saar wi ko jiitu itam day mel ne joteeg fayal naar ba xorom sa la, ndax saar wi ko jiitu muy suratul kawsar, borom bi ca mujj ga daa wax yonent Yàlla Muhammad ne ko lii ñu lay tuumaal naan la danga dog ci wàllum njur, loo jur mu dee, ñi la bañ dong la Yàlla sa borom dog seen lu baax. Inna shaani aka huwal abtar. Day mel ne loolee Yàlla sa borom saxalal yonent bi alayhi salaatu wasalaam ca ña nga xam ne ñoo ko bañ, te mooy ñoom rek ñoom la Yàlla dog seen lu baax. Day mel ne danaan ko yow itam fayal naar ba xorom sa.
Na nga saxalal borom bi subhanahu wa taala ya nga xam ne mooy ay meloom yu sax ci moom, waaye na nga dàqal borom bi subhanahu wa taala li nga xam ne daa jomb ci moom. Moom wenn saar la woo xam ne boo ko booleeg yeneen saar yi nga xam ne ñoom la ñu ubbee qul, juróom lañu. Suuratul jinni dañ koo ubbee qul, suuratul kaafiruun dañ koo ubbee qul, lixlaas dañ koo ubbee qul, alfalaqi ak annaas dañ koo ubbee qul. Bu dee ñaari saar yu njëkk yi mooy suuratul jinni ak suuratul kaafiruna, foofa dañ koo wax ne ko na jottali, waxal, waaye la muy wax da koy jottali nit ñi. Saar wu njëkk wa dañ koo wax ne ko waxal nit ñi ne leen ndéey bàyyi ko na ma ci Yàlla di ma xamal ne ma mbooloo ci jinne yi doon nañ ma diglu. Kon loola luñ koy sant mu jottali ko la. Bu dee saar wi itam luñ koy sant la mu war cee waxante ak ñi nga xam ne ñoo weddi Yàlla ñëpp nag, bàyyiwuñ kenn ba àddina sosoo ba àddina ni muy jeexee, ku fi weddi Yàlla rek Yàlla sant na ko mu wax ak yow ci saar wii. Bu dee ñaari saar yu mujj yi nag moom, wala ñetti saar yu mujj yi, dañ koy wax looloo xam ne moom moo koy wax. Benn muy wax lu muy musloo Yàlla, qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin naas, wala muy wax loo xam ne pas-pasam la war a doon ak képp koo xam ne ab jullit la bu koy roy. Am na laaj boo xam ne boroom xel mu nekk war na koo laaj, mooy fii daa mel ne borom bi daa diisal kàddu gi lool, ndax ni mu wooyee ñi nga xam ne ñoom lay waxal te juyoo ak ñoom dafa mel ne raay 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 raayal amu ca. Yaa ayyuhal kaafiruuna lañ leen wax, yéen ñi weddi. Loola la ko waral mooy saar wi bi muy wàcc daa am lu ko tax a wàcc, loo xam ne faw nii rek la Yàlla sa borom mënoon a waxe. Yéefari Makka yi biñ jaaxlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci wooteem bu yees boobu nga xam ne nanguwul jaamu xiram, nanguwul jaamu lenn lu dul Yàlla, dañoo ànd ñëw ci moom ne ko nun nag danoo bëggoon ragalante ginnaaw, noonu laa ko mën a waxe, ndax lañ bëggoon lool dong la, mooy xiram yi nuy jaamu nga jaamu ko yow am at, bañ xam ne dëppoo nga ak nun donte mel na at la, nu itam Yàlla ji ngay jaamu di ci woote nu jaamu ko am at, su ko defee kenn ku nekk bàyyee sa moroom lam nekk. Foofee nag la ko borom bi subhaanahu wa taala waxee ne ko na nga wax leen li nga xam ne mooy mën a am. Ma ngi koy wax ci suratul xalam naan ko ñoom liñ bëgg mooy ragalante ginnaaw, waddu law tudhinu fa yudhinuun. Bu ngeen xoolee baatub law tudhinu jooju, duhnu daa nekk ci biir, loo xam ne tey daa dëgër lool, boo ca sottee diw di ko ca raay raayal, di ko ca raay raayal, bu yàggee rek nga mën a am bunt. Mooy xool naka la ñuy def, ndegam dañ laa gis ngay ku dëgër ci li nga nekk, naka la ñuy fexee ba di la mocc ndànk-ndànk, di la delloo si ndànk-ndànk ba nga leen di fekk si. Te ñoom lañ bëggoon buñ ko xoolee dëgg-dëgg du ak jaamu Yàlla, ndax jaamu Yàlla mi nga xam ne moo la bind am at, loolu dug jaamu Yàlla. Bu at ma jàllee nga delluwaat ca la nga newoon. Ak jaamu Yàlla luy sax lay doon, wala hu diinu waasiba, te dafa war a ànd ak sellal. Amaan na beneen laaj mooy ñii dëkk ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, lan moo tax bi mu leen di woo jumtukaay biñ miine ci arab nga di ci wooyee ku la jege mooy ayyuhal kaafiruun, waaye mu bàyyi ko fa woo leen woo boo woote boo xam ne daa mel ni ki ngay woo dalaa sori, muy yaa ayyuhal kaafiruun. Loolu arab dana ko def ngir ñetti mbir. Arab da nga ko jege lool ci saw yaram, mu xam ne sam xel nekku fi, mu wooye la yaa ngir yee la ak bàyyi loola xel. Arab itam dana gis ne lii lu jege la waaye dayoom daa kawe, mu wooye ko yaa, lu mel ne yaa rab. Waaye itam arab dana xool ku suufe ku ñàkk solo mu wooye ko yaa, te loolu la Yàlla sa borom def fii, yaa ayyuhal kaafiruun, yéen ñi nga xam ne da ngeen a weddi. Waruñoo bañ nag ku leen wax ne da ngeen a weddi, ndax loola mooy la mooy lu wér ci ñoom. Ñi nga xam ne jullit bi wërta bañ ko ne ko yaa mu'min, yow mi gëm Yàlla, wërta bañ ko ne ko yaa muslim, yow mi wamatul Yàlla. Moom mii nga xam ne daal lank kandaara itam gëmul Yàlla, wërta bañ ko ko wooyee loolu, ndax loolu mooy li wér. Ana lan la Yàlla teg ci wax ji? Mooy laa a'budu ma ta'buduun. Da nga laaj foofu lan moo tax Yàlla jëfandikoo woon lan, wax ne lan a'buda, jëfandikoo woon maa, muy maa a'budu, xanaa jëfandikoo laa. Laa jooju ci làkku arab moo gën a mën a dàq li nga xam ne daa dëgmal ca kanam, waaye moo gën a tegtale itam ak ñoddeeku ca kanam, ndax bu ngeen solo laa ji dañ koo ñoddi, te loolu day feeñaale ci maanaam yi laa a'budu, madd bi munfasil la.
Beneen ba ca topp itam mooy moo gën a dàq ne la nga xam ne moo nekk ci saa kanam du ma ca masa jaamu. Jamono jii may wax ak yéen du ma jaamu, jamono ja ca kanam itam du ma masa jaamu, ndax aabudu ji fil mudaari la, day tegtale xaal ak istiqbaal. Mooy laa aabudu, maanaa jamono jii may wax ak yéen du ma jaamu mukk, ca jamono jama dëgmal itam du ma jaamu mukk maa taabuduuna, li nga xam ne moom ngeen di jaamu. Kon dàq na jamono ju teew, waaye dàq na jamono ju dëgmal. Li ngeen di jaamu jamono ji yéen, jamono ji may wax ak yéen, te nar koo jaamu ji ëllëg itam, muy maa taabuduuna ji nga xam ne fil mudaari la, day tegtale xaal ak istiqbaal. Jamono jii may waxante ak yéen, li ngeen di jaamu nii te nar koo jaamu ji ëllëg, loolu jamono jii may wax ak yéen du ma ko jaamu te du ma soppi sama taxawaay. Mu des ab laaj mooy lu tax Yàlla waxut laa aabudu man taabudun, du ma jaamu man taabudun. Loolu ci làkku arab man dañ koy jëfandikoo ci lu am xel. Bu ñu seetloo ñoom ñi mu doon waxal, ñi gën a li gën a bëri ci lu ñu daan jaamu lu amul xel lay doon. Benn jant lay doon, mbaa aw weer lay doon, mbaa ay garab lay doon, mbaa ay doj lay doon, mbaa ay tàndarma yu ñu defar jox ko melokaanu jëmmu. Moo tax maa taabuduna la wax. Qul yaa ayyuhal kaafiruuna laa a'budu maa taabuduun, laa a'budu maa taabuduun. Foofu da nga fiy déggaale ne li nga xam ne mënoo cee dëppoo ak ñii nga xam ne da ngeen a wóote pas-pas mooy wàlluk jaamu. Mën ngaa dëppoo ak ñoom nag ci li ngeen di lekk ngeen bokkale ko, wala li ngeen di naan ngeen di ko bokkale, wala li ngeen di sol ngeen di ko bokkale, wala li ngeen di dugg sax ngeen di ko bokkale. Loolu amul jafe-jafe. Waaye li nga xam ne du ma ko bokk ak yéen mukk ci àddina mooy wàlluk jaamu. Ab julit mën naa dëppoo ak ku wedd Yàlla ca la muy sol wala la muy lekk mbaa la muy naan, waaye dëppoo ak moom ci li muy jaamu déedéet. Ndax mbirum jaamu Yàlla mbir la moo xam ne ci pas-pas la aju, te pas-pas moom ak ragalante ginnaaw waru caa mën a am. Mboolem atte yi lislaam santaane yépp pas-pas moo koy jiitu mu soog a mën a baax. Sa julli yi lu mu bari bari, sa woor yi lu mu bari bari, sa dem gi Màkka lu mu bari bari, bu àndut ak pas-pas dara du ca baax. Kon mbirum jaamu Yàlla nga xam ne mooy bu doon kuy commerce dama naa mooy capitalam bi nga xam ne maanaam bu ko rëccee rek jeex na. Loolu du lu ñuy maslaa kenn, ndax ci ngay dajeeg sa borom Yàlla subhanahu wa taala. Mu des ab laaj mooy lu tax yonent Yàlla Muhammad waxut ne laa na'budu maa ta'buduuna, te moom moog jullit ñi ñoo ànd di wax. Melut ne ba mu nekkee ci Fatiha ne iyyaka na'budu, waxut iyyaka a'budu, xanaa ne laa a'budu, nga xam ne moom kott mooy wax laa a'budu maa ta'budun. Loolu benn nga ne jamono ju yonent Yàlla Muhammad di wax lii booba ñu ko topp bëriwut, dane cundum daanaka mag, wala nga ne day wax ci turu ñi gëm Yàlla ñëpp, da leen a wuutu ci kàddu gi mooy laa a'budu maa ta'budun. Wala nga xam ne moom ci boppam jafe-jafe bi amoon digganteem ak way wedd Yàlla yi moom la woon ak ñi nga xam ne ñoom la doon waxal. Mu des beneen laaj, laa a'budu moom dàq gim dàq ne du jaamu la jiital ci dàq gim dàq ñoom ñuy jaamu, waxut laa ta'buduna maa a'budu. La waral loola mooy laa a'budu jim wax man duma jaamu. Ku ne xam ne ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la muy dàq ne du ko jaamu mooy ñoom ya nga xam ne moom la ñuy samp di ko wërale Kaaba ga, mbaa ya nga xam ne moom la ñuy yor ci seen néeg ya, loolee nga xam ne moom lay dàq ne du ko jaamu. Kon daa saxal ne moom mi ngi jaamu boroomam, te boroomam moom yi moo gën a tedd, moo gën a kawe koot, kon dañ moom la ñu war a jiital. Beneen ba itam mooy seen jaamu yooyu ñuy jaamu ñoom dañ koo tegu daanaka ci loo xam ne lu wér dëgg la, daanaka maslaxa rek la. Bu nekkee ci ay xat-xat dëgg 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 dañ cay génn. Borom bi nee na saa bu ñu waree ci géej ba duus ya jàllaañoo, fa idaa rakibu fil fulki daawu llaha muxlisina lahu diin. Yàlla moo saxal ne ñoom jamono jooju dañuy woo Yàlla kott, duñ ci boole dara, dañuy am ixlaas. Loolu nag li muy tekki mooy ñoom seen jaamu gi nekkul jaamu goo xam ne gu wér la dëgg-dëgg, ndax jaamu gu wér doo teqali ko ak moom benn yoon. Boo nekkee ci xat-xat ak boo nekkee ci ay jafe-jafe lépp ci yam. Jëlal maam Yunus ca biir jën wa, laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min azalimin. Koo ma fa gis rek te muy ab yonente mbaa muy ku baax, bu nekkee ci ay xat-xat du tax mu génn ca la mu doon jaamu. Ñoom ñii nag li ñuy jaamu bu nekk ci ay xat-xat dañ ci génn. Qul yaa ayyuhal kaafiruun laa a'budu maa ta'buduun wala antum aabiduuna maa a'budu. Waxin woowu borom bi daa soppi na mu waxe woon, wala antum aabiduuna maa a'budu. Dàq gi nga xam ne moom la Yàlla sa borom di dàq te jaaree ko ci làmmiñu yonente bi alayhi salaatu wasalaam mooy ne yéen jékku leen ngir jaamu lii nga xam ne moom laay jaamu, ndax seen bakkan yi moo ko nanguwut. Léeg-léeg bakkan Yàlla moo ñaale ko noo xam ne du nangu jaamu Yàlla. Mi ngi mel ne ak weñ, léeg-léeg mu mel noo xam ne li nga ci bëgg du ko man.
Mboolem koo xam ne Yàlla ca azalan daa bindoon ne moom du mën a def loolu, kooku kenn mënu koo waar, bala nga koy waar dugg mënul nekk. Walaw alima allahu fihim xayran la asmaahum. Loolu moo tax borom bi subhanahu wa taala ne leen wala antum aabiduuna. Kon li Yàlla dàq fii mooy sax gu ñuy sax ci jaamu li ñuy jaamu, loolu la Yàlla dàq ci moom. Loolu mënuñ cee sax ñoom, ndax léeg-léeg ñu génn ci jàll ci leneen, léeg-léeg ñu bàyyi loolu ñu doon jaamu dem jaamu ci borom bi subhanahu wa taala, ndax léeg-léeg ñu woo Yàlla woo goo xam ne du wuute ak ko jullit bi di woo. Wala antum aabiduuna maa aabud. Maa aabudu itam Yàlla waxul man aabudu, dafa jëfandikoo maa ji nga xam ne masdariya la, mooy maabudi, mooy kii nga xam ne moom lay jaamu jamono jii. Làkku arab aw làkk la woo xam ne boo xamee ni muy waxee da ngay xam ne laa aabudu maa taabuduna bokkut ak wala antum aabiduna maa aabudu. Lu tax jumla ji nga xam ne moom la ñuy woowee jumla ismiya muy ana aabid, su ko laa jiitoo muy ak dàq, loolu li muy tekki mooy doonut lu mën a nekk. Lu mel ne la Iblis wax gaaña ba mu duggee sawara, lu mu leen wax? Maa ana bi musrixikum wa maa antum bi musrixiya. Wala li Yàlla ne fa man ladina fuddilu bi raddi rizqihim, wala li Yàlla ne wa maa anta bi haadi l umi. Loolu mooy mënul nekk, mënul nekk mukk ngeen di sax ci jaamu li may jaamu. Dëgg la nag, mën naa am ngeen am ay xat-xat, li ñuy wax ay circonstances, ngeen génn ca loolee ndax xam ne loola du dëgg. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nit bett na ko ak jaasi, mu yeewu jàkkaarloo ak waa ji ak jaasi ji. Waa ji ne ko kan moo la mën a xet li ci sama jaasi ji? Mu ne ko Allah, Allah, Allah. Waa ji tiit wa ci jaasi ji. Yonent Yàlla Muhammad jël jaasi ji ne ko yow kan moo mën a dox sama diggante yow? Mu ne ko kun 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 xayra aaxid. Fàtte na lam doon jaamu lépp, fàtte na ko, fàtte na lam doon jaamu lépp. Moo tax jaamu ku dul Yàlla ci ab jullit su ko bëggee def itam, léeg-léeg mu toll ci xat-xat yoo xam ne loo wax dana laa Yàlla rek la de. Léeg-léeg ci jàmm lay nekk tax muy tudd leneen lu dul Yàlla, waaye ku nekk ci ay xat-xat dëgg daa dëgg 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 da nga xam ne Yàlla sama borom rek la. Loo wax dana la Yàlla rek la. Wala antum aabiduuna maa aabudu wala ana aabidu maa abadtum. Loolu itam mooy man dàq gi nga xam ne moom laay dàq di jaamu li nga xam ne moom ngeen di jaamu, dàq la goo xam ne dàquma ko rek ngir ne dama ko bëgg a dàq, waaye day loo xam ne ci man la nekk, maanaam dama koo mënul. Wala ana aabidun maa abadtum jooju itam waxul maa taabuduna, daa jëfandikoo fi lu maadi, mooy la ngeen doon jaamu li lu yàgg yàgg ca ba woon la ngeen daan jaamu lépp. Ndax ñiy wedd Yàlla li ñuy jaamu léeg-léeg jamono ju nekk ak la ñuy wut di ko yeesalaat, moo tax mi ngi mel ne ñuy jëfandikoo wàllu bidaa rek, jamono ju nekk dañuy indi di indiwaat yeneen yu bokk tey ya nga xam ne yow xamoon nga ko démb. Maa abatu mooy lu ngeen mas a jaamu démb rek, man jékkuma ngir jaamu ko tey jii. Mu mel ne foofu ab laaj dafay war a juddu boo xam ne day firi liñ doon wax lépp, mooy lakum diinukum waliya diin. Wax ji lim doon mooy lii nga xam ne seen diine la, ngeen jàppee ko seen diine te mooy samp ay xiram di ko jaamu, loolu yéen a ko moom, yéen la concerné. Waxut ne lii diini walakum diinikum, te bi muy tàmbali laa abudu la waxoon, day mel ne kon wax ji lii diini la waroon wax walakum diinikum, waaye daa am lu tax ñu wax lakum diinikum wala diin. Mooy seen diine jii ngeen jël di ko jaamu Yàlla, wala ngeen di ko jaamu sax laa bëgg a wax, yéen a ko créé, yéen a ko moom, seen diine bopp la, lakum diinikum. Man nag lii ma yor nii du sama diine, Yàlla ma ko jox ma di ko jaamoo Yàlla. Inna diina inda Allahi al islam. Mbokk jullit yi, saar wi aw saar la woo xam ne képp koo xam ne gëm nga li ci nekk te fas yéene koo dund, doo mën a méngoo, doo mën a dëppoo ak képp koo xam ne ma ngay am lu muy korkoral ca pegg ba di ko jaamu te du Yàlla subhanahu wa taala. Doo mën a dëppoo mukk ak koo xam ne itam daa bëgg a jaamoo Yàlla loo xam ne du jaamu Yàlla, ndax ak jaamu Yàlla, Yàlla moo ca war a joxe ndigal. Yonent Yàlla Muhammad ab pratiquer ko ci dundam, saxaaba yi pratiquer ko seen dund, loola moo tudd ak jaamu Yàlla, ndax loola Yàlla sama borom joxe ndigal. Yàlla ci Alxuraan day wax ne waaw, nit ñi ndax dañoo wut ñoo xam ne dañoo bokk Yàlla nguur gi, ñu leen di yoonalal loo xam ne Yàlla joxewu ca ndigal. Am lahum shurakaa'u shara'u lahum min ad-diini maa lam ya'zan bihi llah. Ab jullit li mu war a def mooy diglu yonent Yàlla Muhammad, diglu boroomam ba xam fan la ko Yàlla jëmloo, fan la ko Muhammad jëmloo, mu soog a jëm foofa. Laa tuqaddimu bayna yaday llahi wa rasulihi. Yàlla nee na yéen ñi gëm Yàlla, bu leen jiitu mukk Yàlla, bu leen jiitu mukk yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndax bu ngeen jiitoo Yàlla wala ngeen jiitu Muhammad, day mel ne yéen a bëgg a jàngal Yàlla seen diine, yéen a bëgg a wax Yàlla ne ko ñun lii lañ tànn mu nekk suñu diine. Atuallimuna Allaha bi diinikum? Te seen xam-xam dafa gàtt. Ki leen di tëralal diine, li ci asamaan li ci suuf lépp la xam, umpalewu dara.
Wallahu yaalamu maa fi samawati wa maa fi l ardi wallahu bi kulli shay'in alim. Mu ji sooratu nisaa yi, borom bi ne yubayyinu llahu lakum an tadillu wallahu bi kulli shay'in alim. Yàlla da leen di leeralal ngir bañ ngeen sànk. Lu tax? Yàlla daa umpalewu dara. Moo tax ab julit lépp lu muy jaamoo Yàlla te bëgg caa dajeeg Yàlla, na doon la ko Muhammad jàngal sallallahu alayhi wa sallam. Su dul loolu rek dana perte. Mi ngi mel ne nga ñëw ci salle de karaté bi nga xam ne tey da nga faa fekk maître buy jàngale, nga am loo fare woon ca mbedd ma, ñëw bëgg koo appliquer foofu. Déedéet, da nga koy diglu ba xam moom lan lay jàngale ak nan la koy jàngalee, nga jëfe loola. Moom ngay diglu de, doo diglu la nga jële woon ca mbedd ma. Bépp julit boo xam ne bëgg naa mucc ëllëg yawmal xiyaam, na diglu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bari na loolu ci alquran, Yàlla naan wa atiu llaha wa atiu rasula, topp leen Yàlla, topp leen yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk julit yi, liñ mën a jëlee ci saar wi ci ay bind yu lu bëree bëri la. Benn, ci wedd Yàlla, donte lam nekk ak jaamu la ko tudde, dëggantaan seytaane lay jaamu. Maam Ibrahima nee na baay bi laa taabudu cheytaan inna cheytaana kaana lirrahmani asiya. Mbooleem ki nga xam ne itam day jaamoo Yàlla lu bokkut ak la yonent Yàlla Muhammad jàngale itam, seytaane moo ko rafetal loola. Wa zayyana lahum cheytaanu amalahum, seytaane moo leen rafetal loolu, fa saddahum an sabili fa hum laa yahtadun. Beneen bi mooy naafeq day dugaale ci biir qul yaa ayyuhal kaafiruun, ndax naafeq ab yéefar la ci biir. Daa wane nii daa gëm Yàlla rek, waaye borom bi neen wa maa hum bi mu'minin. Beneen ba ci topp mooy kuy jaamu Yàlla di ca boole waale leneen, jaamu woo ci lislaam. Moo tax maam Nuhuudin wax aw nitam na leen yaa qawmi abudullaha maa lakum min ilahin gayruhu ne in antum illa muftaruna. Da ngeen di duural Yàlla rek, ndax jaamu balaa mën a wér da nga koy defal Yàlla mi la bind. Fa abudillaha muxlisan lahu diin. Dañ ci dégg itam moom saar wii ne bokkaale katub Yàlla bi mboolem jaamu yu def yépp ak neen la, Yàlla amu ca benn cër, donte léeg-léeg mu jaamu Yàlla mooy bu nekk ci ay xat-xat. Beneen bi ci topp mooy mufaasala. Gis nga ab julit faaw mu leer li nga xam ne da nga koo gëm ci wàllu pas-pas, faaw mu leer. Bu dee nag wàllu addina mën nga cay maslaa, ndax addina moom day jeex, waaye lii nga xam ne ak jaamu Yàlla la, loolu faaw mu leer. Faaw itam yow mi nga xam ne da ngay leeral, faaw nga leeral na lii moo di ak jaamu Yàlla, ndax ñu bëree bëree bëri bëgg nañ lu baax waaye dañ dul xam. Mufaasala boobu moo tax Yàlla wax lu leer, yaa ayyuhal kaafiruuna laa a'budu maa ta'budun. Waaye day wane itam nekk jullit bi lim nekk lu leer nañ ñi la, aw xàll wu leer nañ ñi la woo xam ne du day tatone wala day dem leeka fekkle wala day làmbutu. Lii diini mooy man li may jaamu Yàlla xam naa lu mu doon. Ab jullit warta nattable benn yoon, li muy jaamu Yàlla daa war a doon loo xam ne lu mu xam la. Beneen ba ca topp mooy kàddu dëgg daa war di kawe waxtu wu nekk, daa war di leer waxtu wu nekk, ndax am na koo xam ne kàddu dëgg gi ni muy leere loolaa koy jële ca lam nekk, waaye boo raay raayalee wala nga wete ñaamu tuuti rek du xam lañ war a def dëgg-dëgg. Am na koo xam ne itam ni mu bëgg a dundee nii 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 tembe mën naa génn àddina sax kenn du xam lu mu façon, kenn du ko xam. Dañ naan ah moom de moom ñëpp la doon maslaa nanga maslaa baax na de lool, waaye pas-pas kenn du ci maslaa. Pas-pas de lépp loo xam da nga koy ñàkk na doon benn muy alal joo xam ne da nga ko amoon, bu la neexee nga bàyyi. Yéefari Màkka yi bi ñuy topp Shuaybu Ruumi da leen a bàyyee alalam, waaye daa di téye pas-pasam. Looy ñàkk na doon leneen lu bokkut ak sa pas-pas, ndax sa pas-pas ci ngay dajeeg sa borom Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax asxaabul kahfi xale yooyu nekk nañ ca xuntima ay ati at lu toll ci 300 at di nelaw, waaye biñ yeewoo bokk na ci li ñu wax te nga xam day wane ne ba léegi ñi ngi garder seen pas-pas, mooy na ngeen moytu de bu ngeen demee ca dëkk ba itam, yow mi ñuy yónnee ngay dem ca dëkk ba di nu jëndal lu ñuy lekk, moytul bu baax. Innahum in yazharu alaykum yarjumukum aw yu'idukum fi millatihim, takon suba walan tuflihu idan abada. Yàlla na nu Yàlla dencal sunu pas-pas yi, Yàlla na nu Yàlla làqal sunu pas-pas yi, Yàlla na nu Yàlla téel sunu pas-pas yi, Yàlla na nu Yàlla boole ci ñi nga xam ne alquran ji ñëw bàyyi ko ci moom la ñuy topp ak sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin.